Bokk na tamit exiger ko pour mu def sa déclaration de patrimoine bu fekkente ni si day génn. Mais sur ce, le président foo xoon loolu nañ ko généraliser, ñëpp def ko. La question se pose mooy que ni pourquoi ñoom ñu bañ li nga xamante ne moom le président bëgg, muy généralisation bi? Beneen bi des, pourquoi justement acharné ci li nga moo nekk les fonds politiques du président, coûte que coûte dañ cee war a teg loxo?
Mais yooyu yëpp dafa, xam nga, ce gars-là, je l'ai toujours dit, lépp lu mu def, c'est calculé. Lu mu def, c'est calculé te jëm ci moom lu koy privilégié. Ba ci ñooñu ko doon nuyu, doon ko sujjootal, c'est pas accidentel, c'était calculé, c'était prévu, c'était programmé. Ba ci ki taxaw naan xaw ma fi ma yoroo sallallahu ala Muhammad, c'était programmé.
Mooy mun a ci.
Non, non, c'est non, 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 c'était programmé et je vais t'expliquer pourquoi ma wax la loolu.
Allez-y.
Mais pour revenir ci li nga wax ni ci affaire session extraordinaire ak caisse bi, mais dafa bëgg a won Sénégal yi maa ngi xeex lekk gi ñuy lekk seen xaalis. Li président di def, di jël caisse noire bi, maa ngi koy xeex parce que il s'enrichit avec la caisse noire. Kon boog war nay expliquer lu dugg ak lu gën. Mais il y a un article 37 de la constitution boo xam, parce que président dafa am ñoo xam ni seen mbeleleel ju bëri ji, lépp lu laal ci président de la république ci constitution la nekk, pas les lois organiques là. Président de la république, constitution da ko prévoir lépp. Lii waroo ko def, lii nga mën a def, lii nga mën a def, lii mënoo ko def, mu ngi ci constitution bi. Bon, léegi dañoo bëgg mu leer. Mais nan dem yóbbu article 37, nan ko élargir, wala ñu dugal beneen article buy wax ni képp kuy mas a gérer xaalis ci état wala société d'état, da nga ko déclarer booy dugg ak booy génn. Mais man j'applaudis, je suis d'accord, ah, à 100 % de.
Mais ñoom
Mais nan ko defal ñëpp.
Mais ñoom d'accordul pour ñu généraliser ko, loolay problème bi.
Waaw, mais parce que c'est des vagabonds, dañoo bëgg ñoom di pointer le président pour yàq deram, te ñoom nee nañu bu leen kenn tudd, bu buñ ko généraliser. Donc seen waa ji dana ci bokk, ah, dana leer, parce que dafay jaar laal ci xaar moom bugg naa fexe ba faxasu ci génn dem yoonam. Mais nan ko defal ñëpp. Dama la bëgg a wax ni la moom calculam yëpp nan lay mucce. Ma xool la encore droit, xam naa ni yaa ngi may seetaan, parce que lu ma def ci kii bi nga di ko seetaan. Mu neex la di nga ma seetaan, mu naqari la di nga ma seetaan. Doo rëcc. Te gis nga Jomaay, boo deful li nga war a def, yow ci sa bopp yow it doo rëcc, parce que yaawaat. Je ferai, j'observe et je ferai observer. Waa ji yaa ko tànnoon mu nekk premier ministre, dégâts bu mu def, tu es responsable yow, parce que nit ñaa ngi blâmer président la, naan président bi nangam di ko xas, mais c'est vrai, parce que yaa ko fi teg. Ku signé kayit ba mu nekk fi du moom. Ba mu gisee muy def ay dégâts, lu tax signé wul kayit jële ko fi? Bi muy abusé di jàpp nit ñi di tëj, lu tax taxawul freiné ko, mu bañ mu dàq ko? Lu tax defu ko? Non, dama lay laaj. Xaalis bii nga xam ni lekk na ko te wér na ma ni mën naa ko dóor ci kaamil ne xam na ko, parce que ministre des finances xam na ko. Montant bi dafa am importance ba lu mu mën a demee dina ko xam. Mais mu gëmm ci bëtam. Mais quand il a commencé à menacer son pouvoir ak yeneen yoo xam ne mënuma koo wax fii, ca la commencé réagir.
Kon c'est parce que le président, ses intérêts sont menacés moo tax mu réagir.
Mais absolument. Déggoo li ma la wax, li mu wax keroog. Mais waxam jooju ëmb na lépp. Saa fitna dootu fi naanee ñeex. Ce qui veut dire que da doon naan ñeex ba biir bi fees dell, ba biiram di daw, nga di ko seetaan. Na mu doon naanee ñeex di la arrangé, yow nga noppi ci. Mais ba naan ñeex ma ëppee, nga ub cin li ni ko dootoo fi naane ñeex. Ñun ay wolof lañu, Kajoor lañu def. Ba nga waxee wax ji, xam nañu wax ji li mu ëmb. Ba nga fa waxee naan ngëmb la xaw ma ñax moom nga xam day ànd ak dugub bi. Mais xamoon nga ni moom ci biir musiba la ci biir gouvernement bi, da nga cee gëmoon sa bët. Yow xamoon nga ni du ku baax, mais gannaaw yow li muy def arrangé na la, te xëy na yow mënoo ko def, mais moom mën naa taxaw di fen, mën naa taxaw di intimider nit ñi, mu ngi taxaw di napp nit ñi, di leen contrôler, ku wax ñu tëj la. Ça t'arrange, monsieur le président de la république, nga tëj sa gémmiñ. Mais am na lu wolof yi wax: ku yar sam kuy bu màggee.
Voilà, ba kenn.
Waaye yar nga ko ba muy yaaf nag, fi mu toll defe na ni lu mu mbëkk mu daanu, ci yow lay jëm. Te nag kaay mi la leen de, monsieur le président de la république, waa ji jegewul sax noppi. Bu la jegetee, bu la jekkoo rek, dina la massacrer. Te ci loolu lay liggéey fi mu toll nii. Prépare-toi, Yow nag xam nag nan ngay changer de stratégie pour te protéger et protéger la République. Mais waa ji nga may ko muy taxawaalu di def yi, yow lay gasal pax de, mi ngi lay gasal pax partout. Nga bàyyi ko muy wër di taxawaalu. Mais là j'ai des problèmes. Moo ngi fi def lu ni loo jombe goo xam ñëpp a ngi ko gis, lu ni fàng ñëpp xam ko. C'est un grade qui ne mérite pas nekk ci télé bi. Yow nga jàpp 3800 personnes, tëj leen biir Rebeuss. Au nom de quoi nga bàyyi un criminel muy taxawaa ba pare nga tëj ñoo xam ne la ñu def defuñu dara? Ñoo xam ne ay ganaar la ñu sàcc, ki ay 1000 francs, ki ay 3000 francs, ki pan la nga di leen fa tëj des années. Kii moom mu ni maa lekk sàcc seen xaalis 1 milliard 770 mille, parce que benn loi mayu ko ko, nga bàyyi ko muy taxawaal. Mais monsieur Diomaye nag, saa yi xalaataatal. Monsieur Diomaye, yaa ngi yàqal sa bopp. Bu fekkee ne yaa ngi def sa calcul politique yi ngay def nii, defi meeting, les gens s'en foutent de ça. Te lu ma la wax bind ko téere, parce que damay taal sama oto di dem fépp di dégg nit ñi. Nit ñi jéppi nañ la parce que da ngaa deful sa liggéey ni mu war a, parce que da ngaa bàyyi benn waay mu nekk fi fitnaal nit ñi, di fen ak di def lu ko neex, nit ñëpp ko ba. Dégg naa ko mu lay tëkku naan la nan defi élection tey. Mu bu ñu demee élection rek mu yéemu. Li ma gis démb damaa yéem.
Alors ñu ñëw ci élection locale yi, parce que aussi ñu ci ëpp ci ñoom nee nañ Diomaye jël décret daa, mais jël décret pour def élection tamit yow na def élection. Bu ko defee, ñoom jàpp na ne tey ji fi ñu toll nii ñoo yor la majorité parlementaire, lañ ñoo la majorité populaire. Bu ñu defee élection tey di dañuy gagner, que soit mu nekk Diomaye, mu nekk opposition, ñoom ñoo féete kaw.
Dañuy fen.
Sénégal ñoom
C'est du faux. Nit ñi suur nañ leen.
Ah, loolu nga
Kël yow ñii bi ñuy ñëw, cere la ak soow mooy lañ doon wax, diwee diw, diwee diw, du loolu lañ doon wax. Sambay Demba, Dembaay Samba, du loolu lañ fi doon wax. Man nag ma tudde ko cere ak soow. Cere ak day ànd ak soow, soow di ànd ak cere. Mais li ma ci jaaxal mooy cere ji daa ënn soow, soow mi for, soow bi nëb. Loolu la nu ñu naxee. Ñi waroon cee def suukar, ñi so ñi xamul luñ ko suukare, ay fen, des fausses promesses, jox ko nit ñi nu naan ko. Nit ñi seen bopp yaa ngi metti, seen biir yaa ngi metti, seen lépp ngi metti. Xamul lan moo fa toll nii ci jigéen nit ñi. Ñu wàccu leen, wàccu leen mooy ñu jële leen fi. Jomaay, xaw ma ku lay jox renseignement ak ñana la koy jox. Parce que service de renseignement des fois day am ñu ciy dugg ñoo xam ne du la wax mukk dëgg. Gën a la jóg ci sa bopp. Li ma dégg nit ñi wax ma ko, kenn nettali ma sans complaisance. Suur nañu këll ci yow ak waa ji. Na nga koy rectifier ci 2 ans yi nag, man xaw ma ko, yow yaa xam. Te bi ci gën a bon mooy bàyyi gi nga ko bàyyi muy wër. Damay dégg ñu naan ay buñ ko jàppee dëkk bi yëngu. Barke salaatu annabi ba ma ni la dara du yëngu.
Loolu nga jàpp.
Nit ñi dañ koo suur këll.
Mais carte
Man dama démb dama doon wax ak benn waay koo xam ni moo ko doon xeexal marché bi nekk Grand Yoff. Mais gis na waa jooju boo ko tudd, moo ko doon xeexal, di dépenser xaalisam, di bàyyi liggéeyam, di dem di ko propagande. Mu ni ma kii déception bi ma def, kii ku ma ko tëraloon ma rey. Xalaatuma woon ni mën naa def lu bon lii ci réew mi.
Le mal est profond.
Démb la ma ko wax, barke Nabil Moustapha la. Démb mu ni ma kii suur naa ko. Te lii ma ko waxee, ni ma ko waxee, nit wax na ma ko Koungheul. Ni ma dama daan jóge Koungheul, mu ni ma Koungheul sori na Dakar de. Mu ne waaw. Mu ni ma fu mu wooyee taal ma dagg paas ñëw. Mu ne cotisation bu ñu laajee 1000 francs ma joxe 5000, ma taal sama ñëw Dakar, sànni xeer, toj, lakk, def ba pare. Ba ñu pare ma dellu si waat Koungheul. Parce que Rasulaay kooko ma ko wax. Xam nga lu ma ci tegal? Mu ni ma ku ma ko tëraleen fi tool ma rey ko. Billaahi wallaahi taala. Xam nga kenn du waat billaahi wallaahi taala ci ay fen. Noonu la ma ko waxee. Mu ni ma ku ma ko tëral mu rey. Déception bi nit ñi ñi ni zone boobu yépp ko suur, parce que xalaatuñu woon lii ci moom ci ak mbon. Bu yaakaaree ni fi mu toll nii nit ñi toppaat na nit ñi, comprendre nañu stratégie ak i fenam yi mu leen di naxe ak langage yi muy waxe pour mën leen a pousser ci ñi ànd ak moom.
Mais mobilisation
Léegi langage yooyu yëpp nit ñi jëli nañ ko.
Mobilisation yi muy def fan yi, gis nañ Daara Jolof ñu bëri ñëwoon nañ, gis nañ Mbàkke ak yeneen ak yeneen.
Gis na lan la gis?
Mobilisation bi.
Ka amul.
Jolof gisoo keroog la fa mbooloo moo fa ñëwoon.
Boo jëlee 50 oto duy leen ba ñu fees ak i nit ñi ñëw, kaa mi la leen nag. Sénégalais laa rek gis nga boobu la neexoon. Mën naa laa promettre dara boo d'accordee. Ñi wuti sabarkat mu ñëw taxaw fii, ñi ñëw génn, ñu tëgg sabar. Sabar tëgg ko fii. Léegi ne ñu ñëw taxaw wër la. Nit ñi génn taxaw, ça veut rien dire. Laay waat da ko dàqoon.
Na mobiliser 100 000 yoon te dañ ko duma en 2012. Abdoulaye Wade def na benn meeting Touba keroog, dañoo defe ni nit ñi ci suuf si lañ doon génne, ñii di wadde asamaan. Ñuy jeex na, góor gi day jël nguur gi. Man leen du ko jëlati de, c'est fini. Loo fi woote, nit ñi seetaan la. Xam nga lu tax? Nit ñi danoo ndóol, yoruñu dara, am jot.
Waaw, bëgg divertissement.
Bëgg a occuper seen temps. Loo fi woote, nit ñi ñëw taxaw. Ça ne veut rien dire. Nit ñi ndóol nañu, amuñu luñ def, amuñu dara. Loo woote ñu fekk sa te am ñoo xam ne ña ngay dem yaakaar ni dara nañ fa fore dara. Xëy na ña ngi fay joxe t-shirt wala benn mbuusu ndox wala dara, ñu ñëw taxaw. Kooku ça veut rien dire. Rawatina nag say oto yi nga duy ko ba mu fees ak nit, àndaale leen comme ça, mu nurul dara, parce que il faut nga créer benn genre masse bu ndaw pour mën a attirer ñeneen. Bu juróomi nit dajaloo rek, ñaar dolli ko ci, ñett dolli ko ci, ainsi de suite, muy gomake. Yàlla bu fekkente ne ay musique am na ci ak ay tëgg ki sabara ki demee noonu. Politiciens yi yooyu la ñuy naxee nit ñi, alors que politique, c'est pas ça. Politique mooy nga wax lan ngay def ba dundu nit ñi tegu ci yoon, ba dundu nit ñi ñoŋ. Boo leen di woo, wax leen lu leer naññ. Foofu tam am naa fi problème ak Diomaye.
Keroog problème?
Ah non, mais bi muy déclaré parti bi, mais Diomaye, def nga erreur de. Xaw ma ñu la doon conseillé, li nga doon def, c'est zéro.
Lan mooy erreur bi?
Yow def nga discours di yëgle sa parti. Lan nga fa nekke? Ay ku ne dootu fi naan ñeex ak di yow mu leçon de morale yi nga ñu doon wax, gënu ñoo la ko jëkk xam, te tous les Sénégalais xam nañ ko. Lu jub ak lu jubul ak lu dëng ak lu dëng, loo ko ñu xam nga lu ñu soxloon ñu ko dégg ko. Lan ngay proposer? Ban modèle de société ngay proposer réew mi? Fan nga jëmale économie bi? Éducation, lan nga ciy wax? Lan nga nar a wax ci agriculture? Lan nga nar a wax ci industrie? Lan nga nar a wax ci finance bi, situation financière bi ñuy vivre? Lan nga de, yan jéego nga ci nar a def? Loolu ngay wax ni leen sama parti bii ma créé, ci lii la nar a yëngatu, lii laa bëgg mu def ko, lii laa bëgg mu def ko, lii laa bëgg mu def ko, te bëgg naa su ma ko defee ñu àgg fii ak fii ak fii, au moins buñ fa àggul sax ñu jege ko, parce que dox def dox dara mu sotti, Yàlla la neex, mais au moins dinaa def jéego, wax nit ñi ci yan jéego laay jaar pour mën a dem fii ma leen bëgg a jëmale. Loolu moo doon sa wax ci jour discours boobu, mais taxaw fa di wax yi ma doon wax, mais son discours là est vide de sens. Ñi dajale fa ay nit, moom itam il commence à faire comme ce gars là ay yuuxukat taxaw di tàcc way mu yëkk. Mais ak ce folklore là ne nous intéresse pas.
On veut des résultats.
On veut ay faits, des résultats, lu concret lu ñu mën a xam. Xoolal yii ñuy def di ratatati, di wax, di nax nit ñi ak di andi ay musée. Loolu fi wax ñoo la ko jëkk xam. Fii ñëpp xam nañu ni fen baaxul, sàcc baaxul, liggéey moo war, lii ak laa ak laa. Ça, c'est des valeurs yoo xam ne ci société boo dem am na fa. Jarul ngay taxaw di ñu ko répéter, lu ñu xam la ba pare. Yow li ñu la fi tegee du yooyu. Waarekat yaa ngi fi, daañu leen déglu. Alxuraan a ngi fi, mu nga fi, ay livre nga fi ñu mën a lire pour ñu jàngal ay moral. Yow li ñu la fi tegee mooy nan ngay ñoŋale sécurité bi ci réew mi. Lan nga namm ci sécurité bi? Parce que nag neexul ba neexul, mais sécurité amatul ci réew mi de. Attaques yi ngay dégg nii, ñii rey nit ñi ngay dégg saa yi, étranger yi nekk fi di dem di attaque ay Chinois, di attaque yi demee noonu. Nga dégg ñu naan kii rey na rakkam ak kii, et cetera. Nga dem ay ci pont yi, léegi booy yi dañuy nekk ci pont yi di kar nit ñi. Ñi di ko filmer sax, nit ñi di ko gis, ñi koy dugal ci internet bi. Yow lan nga namm ci loolu la la laaj ba su may génn di doxi sama soxla, sama xel dal. Mais wax ma loolu ci sa parti bi nga ni moom ngay créer, ci loolu lay liggéey. Ñàkkum xaalis mi, nan nga may def ba mën a créer situation bu may amee dara, au moins di am lu ma lekk? Wax ma loolu. Su ma feebaree, lan nga nar a andi ba nga xam ni su ma demee du ma sodoon ci mpaj, que su ma daree sama xel dina dal pour ma mën a faju ji? Loolu nga waroon a wax, waxoo ko. Booy créer parti koy pour loolu la.
Bien sûr.
Pour muy liggéey réew mi, non?
Mais est-ce que aussi vision bi pour tabax réew mi tamit am na fi? Bu amoon ba tey ndëgër jàppoo ni décollé nañ.
Mais loolu la war a wax, waxu ko fa. Xoolaatal discours bi.